Salaamaaleykum, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax. Xam naa mooy comme cuuraay yi ñu doon liggéey rek. Waaw, yi ñu fi liggéeyoon, suñu borom dogal na, macha Allah. Xëy na yi ñu liggéeyaat ci ba tey rek, comme moom yooyu ñoo yem rek. Waaw, waaye nag am na ak wuute ci prix yi, ndax yee amoon na ci pot yi gën a ndaw dañoo waxoon 3500, yi ci topp 10 000, yi ci topp 15 000 ba 20 000. Waaye nag bii yoon moom 15 000 francs, maanaam amatut pot yu ndaw yuy jar, amatut yu 10 000, amatut yu 3500, yi 15 000 francs yi rek moo am. Waaw, kon képp koo xam ne nii rek ñi koy utiliser tamit xam nañ ko bu baax a baax, xam nañ njariñ li. Waaw, soxlawul ñuy wax ak di tagg ak yooyu. Waaw, waaye ñi ko utiliser mooy lañ ci waxoon rek. Képp koo xam ne nii daal jox nañ la ko, nga jël ko, maanaam gisoo ci lañ la wax, wooñu na nga ne ñu lañ ñu waxoon de, maanaam gisuñu ko ci cuuraay bi. Waaw, liñ ci wax nag mooy day dàq seytaane, tey dana dindi ak njabar, tey dana ñoddi wërsëg. Waaw, surtout ci wàllum seytaane moom am na ci solo lool. Fépp foo koy taal moom, wax dëgg Yàlla, nitu seytaane du am jàmm. Waaw, waxuma la ak nag mbiru sayaatiin yi. Kon képp koo xam ne ni rek boo ko yittewoo, boo wootee ci numéro yi may wax, bu dee Touba 77 183 09 57, bu fekkee ne Dakar la moom 77 697 65 01. Waaw, boo nekkee Touba, boo nekkee Dakar, disponible na ci ñaar yëpp. Boo nekkee foo mën a nekk moom rek, boo contacté ci numéro yi, incha Allahu rabbi danga ci mën a jot, incha Allah. Waaw,